La loi, on la respecte tous ou le viol sera collectif. Un bon citoyen sénégalais a le devoir de défendre les droits et la dignité de tous, surtout des plus fragiles et des opprimés. Sàll ngaari lam toorood loo foog dama lay tàgg doo ci dal dinga ko naqar lu mel ni seet bu jëkkëram du ko dal. Ba nga ñëwee ba léegi ay tuuli kase nga indaale, maanaam defoo fi gàtt sàggan bëgg a toogaat. Yaay boroom xel bu gàtt bi askan moo la xeexal ba nga jot réew mi. Nekk nit di nga fal sa noon ay bu ma sa ñoon rëccu fekk jëf wees. Réew mi yaa ko taal, man de dum la baal ndax deret bu tuuru yàgg yàgg di nga ma fay li nga ma ameel. Askan baa ngi jooy rango ñu xol prési gersul ñu la fal. Lu jàll dafa weesu, li nga yàq dafa doy. Coup d'état bi foog mu dal bu laajte lu ñu nar. Ñoo la fal, ñoo lay folli bu la neexee jooni jooni coow li jolli. Rey ma moo ma gënal bum ci baat nga may diri. Iblis sa sekk munoo wax lu may dégg. Alalu réew mi ngeen jiiroo kenn amu si ngor. Léopold moo ñu njëkk a wor, jàmmarloo ak yéen moo ñu war. Moo tax ma gànnaayu sama làmmiñ di tiire samay riim. Xeex ba dee amul bàyyi, lu ëpp tuuru du ñu taay. Jàmm la ñëpp di wër, moo tax ñu pare xare. Ñu si ñàkk bakkan firdaw si na leen borom bi xaare. Xaaruñu liberté ñoo koy fokkati, aar lu ñu bokk muy démocratie. Rangoo ñu xool mënuloo ko gis, corruption dañ ko miis. Macky dégage, loolu rek laa gis ngir askan bi giif. Libéré Guy Marius, libéré Assane Diouf, Clédor Sène ak ñu si des.